Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñuy suivre à travers Jambar News. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen béggewaat, di amaat contentement si yéen ak mbégte. Fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi la fay fekk, jox la suñu ndox, nuyu la. Te yéen ñuy suivre nag mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen yokk abonné yi, ndaxte abonné yi bokk na si li nga xamante ni moo ñuy dooleel, moo ñuy jàppale suñu liggéey. Mbokk yi, comme ni leen ko diggee ak yiwu jàmbaar bi yëpp, dañ leen toppal làmba, lépp li nga xamante ni làmba la ngeen koy xaar si site bi nga xamante ni mooy Jàmbaar. Dañuy fexe def suñu kéemtulaay kàttan indi leen loolu, rien que pour vous faire plaisir, ndax seen mbégte yow yaakaar naa ni mooy mbégte kii tey micro. Waaye noonu ñu nuyoo le PDG Mansour Ba, di ko kontaanee, di ko ñaanalaat Yàlla suñu borom gën ko defal jàmm si barke Seydina Mohamed. Di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi si réew mi wala bitim réew, foo waaye mën nekk rek ñoo lay nuyu. Di nuyu Serigne Ndour sama waa ji, di nuyu ki nga xamante ni mooy Seexu Yàlla yi ñooy foofu si Italie, muy Ousseynou ak Assane, maa ngi leen nuyu di leen kontaanee. Mbokk yi, tey nag Jacob la ñu dalal. Raaroon na nag si li nga xamante ni mooy média, waaye man damaa lakkale, dam ko koj, te bu mu ko kojee nee naa ko tey moom moo xam dama lay mboot wala dama lay nooju, mais maag yow tey dañuy waxtaan. Mu jëm nag combat bu am solo diggante mag match waa Alburax ñoo décroché boobu affiche, mu nar a nekk combat bu nar a neex. Waaye bu leen fàttali ni Modou Lo ak Ama Baldé ñoom ñaar ñu war a def seen signature contrat le 16 ak le 17 foofu nga xamante ni mooy Gambie. Loolu la ñuy dajale rek waxtaan seeg Jacob Baldé. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu yéen, ñu waxtaan ak moom. Jacob, maa ngi lay nuyu di siyaar.
Waaw sëriñ, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd Yàlla na suuf oyof si kawam, suñu yaay Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp tamit. Waaw, di nuyu sama papa yi nekk si kër gi, di nuyu sama bàjjen yi ak sama yaay ak ñëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax ak waa Maris tamit.
Foraar.
Maa ngi si dëkk bi rek. Maa ngi nii de.
Lan moo waral raar bi?
Ah, raaru ñu moom, ku ñu xam-xam ci li lañ nekk rek, ci luñ nekk rek la ñuy nekk.
Wala da nga loolu nekk sa bopp di entraîner.
Loolu lañ yàgg a def kay. Ñu ngi ci bu baax.
Nga amaat combat bu am solo bi nga jël, mu bokkaat sa yoonu làmb. Ginnaaw ba nga jugee Géejawaay duggaat Géejawaay, lan moo waral match?
Moom dañ koy nuyu au passage sax, di ko sant bu baax, ndax dañoo toog amuñu adversaire bu ñu bëree, ñu proposé ñu ko, ñu bëree ak moom rek, loolu kese la.
Loolu kese la.
Waaw.
Amul lenn la nga gis ni war nga ko mën a jël lu dul amoo adversaire ñu propose la nga jël ko.
Loolu kese.
Mais sax mooy jël nga adversaire bi nga xamante ni bëreeg moom dafa naqadi.
Waaw, Yàlla baax na. Le 12 yàggatul.
Moom kay yàggatul, moom kay di nga bëree moom.
Waaw, jeex na. Loolu rek lay jaar Yàlla. Le 12 yegg ceeg jàmm. Waaw. Ñu def journée bu réussir ci kattanu Alxuraan.
Côté bëre bi aussi amoo la ngay jooy si moom.
Non, kañ jooy ñu dara, kañ suñu bopp rek lay jooy.
Arbitre bi sifflé, yéen ñaar, Mathieu taxaw ni bëreewul, looy def?
Ñëw rek comme ñun lu ñuy def rek. Bëriwul moom, xanaa day génn saako yi rek moom ñaara fay am bëre wala génn saako yi.
Mais est-ce que amoo la ngay bàyyi xel si banaan Mathieu sax, Jacob, est-ce que amoo la ngay bàyyi xel si Papa Boy Djiné, parce que da nga xaw a sedd tey, lan la?
Bàyyi xel ci kan?
Papa Boy, banaan Papa Boy Djiné sax si match tey da nga xaw a sedd, parce que ni nga seddee man moo ma jaaxal, moo tax maa ngi juum rek. Lan la, lan ngay bàyyi xel si match ba jaral la nga taxaw ni sedd nii, bu la posé question nga mel ni xam nga lan la lu xew?
Bay reetaan loolu sax.
Mais da nga sedd, Jacob.
Waaw, duur la, bàyyi ñu sedd rek. Amul problème.
Combat bi warul sedd parce que combat bi ay jàmbaar nga tëgg.
Waaw, nice. Lu ci war dinañ ko def jour lamb ja. Média bi moom jarul ñu si waxante, di si xasante, di si def dara. Dañ koy ñaanal jàmm rek bu bis ba.
Non, pas xasante, mais moment bii nga war jox say supporters li nga xamante ni da nga leen convaincre pour que le 12 ñoom ñu mën a ñëw stade massivement.
Non, sama supporter ñoom moom, waaw, day nekk à l'aise rek, xam nañ seen mbër, jarul wax ji di gudd ak a bëri. Waaw, di woo sama xarit yi tamit bu baax a baax, ñu gën a taxaw ci mobilisation bi, incha Allah.
Nga jóge Géejawaay duggaat Géejawaay, dafa am la nga bëgg a wane wala?
Waaw, Géejawaay dugg naa fa, bii mooy sama troisième combat, sama juumul de. Waaw.
À part yaa ngi déggal bi mooy troisième combat.
Bii mooy sama troisième combat biir Géejawaay. Waaw, di si ñaan ndam rek.
Première nga am fa ndam, deuxième nga am fa défaite, troisième nga duggaat fa. Ma ni dafa am na nga bëgg a wane pour que sa combat bu mujj bi da nga juumoon wala lan la?
Waaw, loolu yëpp a ngi ci de. Xam nga Sama combat bi passé, Yàlla defet la ñu may. Dañ ko si sant bu baax a baax a baax. Ñaan bii may ñu victoire. Waaw.
Noo fas yéene bëree ak moom? Da nga fas yéene jëflante ak moom wala?
Ah, loolu moom ci coach yi la dépendre. Ka daal ñu ngi nuyu Ñu ngi nuyu fii nga ñu fekk muy Amitié Fitness.
Yaay bëre.
Nuyu coach Codé, Moustapha, ñoom Pam, Marème, waaw, di nuyu ñëpp.
Mais ñëwul si combat bi, ndax le 12 yaakaar naa matul sax 2 mois. Ñëwul si combat bi parce que bis la bi nga xamante ni Eumeu Sène, Tapha Tine ñooy bëre grand combat bi rek, loolu événement taxu ko. Dama bëgg nga waxtaan ak sa adversaire, xamal ni ko combat bi du yomb.
Non, moom xam na ni sax ci conscience tranquille am, xam na ni bu baax a baax a baax du yomb, ndax moom du ma fen kenn, kenn du bëri man combat bu yomb amul sax.
Moom nee na jéem na la daw sax pour bañ bëre ak yow pour ay ama ak yooyu noonu, mais dafa dem ba xam ni yow da ngay jàpp ne ni daf la ragal, moo waral mu jël combat bi pour wan la carrément que ni moom moo la mën aller ak retour.
Waaw, foofu boobu foofu dong la juume. Ba mu demee bay bañ nag, dafa waroon bañ, mais soo bañee jékki-jékki ñëwaat moom.
Mais nee na yaa bëgg bëre.
Non, man lu ma am bëree ma ko gën a. Damay jël sama saak di dugg ci àll bi di wër fu ne. Waaw, demee ba toog nga may wax ay waxi ba xam man maa bëgg bëre wala bëgguma bëre. Yëpp ma xaritoo kenn, aw ma xarit ak kenn.
Aw benn xaritu mbër.
Non, aw ma benn xarit ak benn mbër. Wax dëgg fa neex Yàlla. Mooy loolu. Lii làmb ji seen teraanga si la nekk. Soo nekkee di xaritoo ñëpp, fur et à mesure da ngay dem ba da ngay ñaax adversaire. Waaw. Man nit ñëw ma ci làmb pour ay xaritoog yooyu noonu. Su xaritoog ama, loolu mook ama la. Waaw. Suñ bëree ba pare, après xarit ak yooyu noonu yëpp. Xam nga soo xasantee jëflanteeg nit, après pare nañ ci, dañuy dem xooli leneen. Bëggee xarit foofu la ñuy doon xarit. Mais nii nii moom nañ concentré wu ci làmb rek.
Ngay mbër bi nga xamante ni da ngay attaqué, saa yu arbitre bi sifflé da ngay jëm sa kaw adversaire. Ngay bëre ki nga xamante ni lu mu gis si tànk rek jàpp ni moom moo ko moom. Kër googu aussi tamit yaa ngi si bàyyi xel.
Waaw, Yàlla baax na ba arbitre bi sifflé jàmm, xam nga looy tal ngay def.
Kon du ko tal.
Ah, kuy dox sa kaw da ngay tal, noonu ngay talee songu.
Mathia kay ñu mës dox si kawam yëpp da leen daan.
Waaw, Yàlla baax na. Ñu ñaan Yàlla lii doon première fois nit dox ci kawam daan ko.
Est-ce que dana yomb?
Ah, loolu yëpp ci loxo Yàlla la tegu de.
Côté bëre bi, côté xeex bi, da ngeen koy séddoo wala ngay jël lépp féete ko sa côté?
Waaw, saay sport individuel la. Waaw, te maa ngi ndigal bi rek jàngal na ma lu bari. Waaw, nekkatuñ fi ñëw fii di def ay yëfi xale.
Lan nga jot def si ban bilan nga jot tiré si yaa ngi ndigal? Parce que dafa nekk combat bi nga xamante ni ndigal dafa la bàyyi nga bëree combat bi yëpp, mu vidé la ba nga jeex doog la daan. Tey jën jàngat nga jot def si loolu ak sa prochain combat bi nga xamante ni si nga war a dem, ngay bëri tamit nit ki nga xam ne dafa am expérience si làmb, waa Guédiawaye nar ko dar, mu nar a topp si ginnaaw Lac de Guiers 2.
Loolu du problème, dañuy ñëw rek, ñun ñëpp ay xale la, dañuy ut si rek. Waaw, ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Lu ñuy tiré si ndigal moom tiré nañ ko, loolu si ñun la.
Mais lu positif nga fa tiré.
Waaw. Doo tiré kañ, doo tiré négatif, positif dañ ngay tiré. Di sant Yàlla rek saa comme ni ma la koy waxee rek, sant rek.
Mais côté communication da nga see réservé wu de trop. La xanaa bañ gaa yi juum loola.
Waaye saa bañ a juum rek.
Le 12 lu ñu mën xaar si yow?
Waaw. Lépp lu beesaal, incha Allah rabbi.
Su ko bu bees tàq da ngay dajji beneen paquet.
Lépp lépp.
Ngembal day ñëwaat, ngemba loolu cosaan ba.
Loolu du fi jóge.
Su ko bu ngembu rek affaire bi lang mu daw wër.
Mooy loolu. Ne ko loolu du fi jóge.
Ñu ñëw si Ama Baldé Modou Lô, ndax xam naa ne sa diggante ak Mathia moom da nga xaw a réservé wu, da nga xaw a garder sa bopp, nangu woo si xuus, parce que nga xam naa da ngay bañ wax yenn détails Mathia fatta ko. Modou Lô Ama Baldé ñu war a bëree couronne, lamb ji nga xamante ni deux fois trois fois muy am problème ñu koy repousser. Tey ñu am yaakaar ni que ni le 5 novembre, xaw ma le 6 novembre, war nañu bëree ñoom ñaar, waaye laataa loolu dañu war jàkkaarloo ñoom ñaar foofu sa Gambie le 16 ak le 17. Lan ngay wax ci combat boobu ak lan ngay wax ñaari mbër yi?
Waaw, di ci wax jàmm rek, ndax lépp comme ni ma lay wax rek, Sénégal lay des. Di ci ñaanal Ama bu baax a baax a baax a baax, jël couronne bi indiwaatal ñu ko biir Pikine, dañ ko soxla de. Waaw.
Te am ngeen si yaakaar Ama jëlee ko Parcelles indi ko Pikine?
Bu baax a baax, macha Allah.
Modou Lo leen pareegu leen mooy loolu.
Waaw, loolu moom xelam lay dalal rek. Dañ ko xelam lay dalal rek.
Mais doo gis ni combat bi yéen waa Kër Faalaay ku ñu si dëkk micro rek même chose ngay wax.
Modou Lo lépp lu mu wax xelam lay dalal, waaye bu arbitre bi sifflé, Ama mooy ki koy jàpp, mooy ki koy daan, mooy ki indi roi bi. Lan la gëm-gëm boobu ngeen di dégage, lan la?
Loolu dafa leer. Ama moom moo njëkk am gëm-gëm boobu avant ñun.
Amoo loo koy xel ñaaral si boobu la combat moom Ama Baldé?
Non, koo topp di ko tëkku ay 10 ans, comme ni ma koy waxee, koo topp di ko tëkku ay 10 ans, yaakaar naa ne war la gën a bëgg dara benn instant.
Mais tamit di topp ki nga xamante ni ñu ko mus ñu tëkku ñëpp, dafa jëflanteeg ñoom si bëree, jëflanteeg ñoom si xeex, parce que roi bi, bul fàtte ni Pikine la ko jëlee te seen grand frère la ko jëlee muy Eumeu Sène.
Waaw, suñu grand tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu père Eumeu Sène, di ko ñaanal ndam tamit ci combat bi bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu, mais Pikine la ko jëlee, Pikine la koy delloowaat rek. Foofu la ko jëlee, da koy indiwaat rek.
Mais ngëm-ngëm bi kay laa wax, man laa bëgg nga wax si ko, parce que da ngeen jël combat bi, maanaam tuutal ko tuuti bi nga xamante ni jël lépp jox ko ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, te ngeen di bëri le roi des arènes, wane boppam si làmba, daan fi ñu ko ëpp, ñu fi daan ñëpp ko ëpp.
Waaw, tuutil nga wax de, tuutil pour lan?
Mais parce que
Koo xamante ne mooy roi des arènes, ko tuutil, Yàlla tuutilu ko sax.
Waaw.
Yàlla du teg roi des arènes n'importe qui de. Mu ngi noonu, mais dañoo am gëm-gëm goo xamante ne ñun ñooy nekk ak Ama, xam nañ lu ne ci moom, xam nañ capacité am, xam nañ lu mu mën ak lu mu mënul. Waaw, xam nañ ne moo mën Modou Lo 1500 fois.
Moo mën 1500 fois.
Waaw, dañ ne yàgg naa xaa wax interview, Modou Lo ku ko ëppul doole, dàqoo koo bëri, ëppoo ko fit, mënoo koo daan. Dama ko yàgg a wax.
Te ñett yooyu yëpp, qualité nga yooyu yëpp mi ngi si Ama Baldé nga jàpp ne nii.
Romb na nekk si Ama sax.
Doole, bëre, fit, Ama moo ko ëpp Modou Lo.
Foofu.
Mais je comme nga teg ko fan, sa Ama sa nijaay la wala lu mu demee noonu?
Nijaay lan? Man Amadou sama nijaay de, sama papa la.
Sa papa nga teg leen fan, loolu laa wax.
Non, xam ko, xam ku mu doon, lu ko fitam may rek, bëtam du ko xaaj, day dem, waaw.
Mais gëj bëri bu mu gëj bi bëree aussi.
Loolu du dara. Ay gëj a bëri nii si ngay gëj a nekk, si ngay gën a nekkee à l'aise sax. Le 5 daal, ñun lu ñuy wax, Yàlla na combat bi am ak jàmm ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Mais li ngay poser question nii ak li may wax lépp, waxoon nañ ko fi. Sant yi wax waxaat rek la.
Tey mais événement bi dafa ñuy doog nag, ñuy doog am yaakaar que ni day am, moo tax ñuy ñëwaat.
Waaw, comme am nañ ci yaakaar, nañ bàyyi ba le 6, xaw ma le 5 la combat bi, dañ bàyyi ba le 6, fa la wax yi di neexee. Instant yi lu ci waxaat lépp ay waxi lii rek lay doon.
Ku la xam-xam la ak yar, ku la xam xam la kuy sensibiliser, kuy conscientiser jeunes yi. Mu nekk combat bi nga xamante ni derby de la banlieue la. Tey lan ngay wax supporteru ñaari camp yi? Parce que làmbale bi nga xamante ni ñu bëri dañoo tiit côté violence bi, day am ay reyante, day am ay lii. Tey pour dalal xelu ñooñu, loo leen di wax?
Non, même pas. Suñu gisee ñaari mbër yi ñuy communiquer rek, xam ne dara du ci xew. Wax violence yeeg lépp communication la rek. Gisee ñaari camp yi ñuy communiquer, malgré am na ñoo xamante ne dañuy jaar benn côté bi di wax yooyu, te yooyu day gën a neexal làmb rek. Mais yaakaaruma si violence am. Waaw, parce que ñun ñëpp ay sénégalais la. Ñu may wax rek, ndam li du génn Sénégal. Waaw, te ñaanal Ama ndam li bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, nee seen toolu maam la, parce que Père Gilles nee na ma foofu moom seen toolu maam la. Yéen a fay jëmbat, yéen a fay bay, yéen a fay witt, yéen a yóbbu seen kër. Surga nag dem na si kër am fa baat. Damay ragal est-ce que Modou du ñëwee seen toolu maam dafa am baat?
Waaw, loolu après da nga koy dem laajte si rek mu wax la ci.
Kontaan naa si yow. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax si waa Jàmbaar? Mu nekk structure bi nga xamante ni bu mu juddoo yàggul, mais ñuy taxawal ay combat am solo. Ñoo taxawal Ada Fass Zoss le 8 octobre, waaye ñoo taxawal Lac de Guiers 2 ak Siteu le 19 novembre. Tey lan nga leen di wax?
Waaw, ay affiches yu neex la ñuy def moom, macha Allah. Di leen ñaanal jàmm rek ak sutura, Yàlla yokkal leen ba ci kaw a kaw a kaw ci barke Alxuraan. Waaw, di woote rek, di woo waa Guinée, waa Casamance, waa Bignona, waa Sédhiou, waa Kolda. Waaw, ñëw tamit ci côté séeréer yi, waa Fimela, Diofior, Ndiosmone, Fatick, Thiadiaye, Diofior, ñu koy waxate, waaye waa Palmarin, waa Joal tamit bu baax a baax a baax, surtout waa Palmarin. Waaw, Palmarin moom daa mel ni fa laa dëkk, maa leen di nuyu bu baax a baax, ak waa Diofior tamit. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ñu jàpp ci combat bi. Ak waa Mbam. Waa Mbam maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi.
Wootal de match nga.
Waaw.
Fu nekk lay dugg.
Taw féex na dugg fépp, am problème daal.
Di nga bëri de.
Yàlla baax na.
Di nga bëri, di nga xeex.
Incha Allah rabbi, loolu lañ bëgg de.
Mi ngi noonu, macha Allah, moom boo xam dafa tey.
Ndax lépp moom lañ koy seedeel, képp koy seetaan da nga koy seedeel que ni Jacob Baldé nit ku yarul la, il communique bien, te lu ñu koy ñaanal fi mu teg tànkam Yàlla bu mu ko wàcc. Jéem naa ko jaxaseeg adversaire bi sax, mais daa réservé wu te dañ koy nangul, parce que combat bu des 2 mois moom, yaakaar naa nit ki amatul droit di wax yenn wax yi, daa war réservé wu, conservé boppam, concentré wu ci bis bi. Macha Allah, ñu koy kontaanee bu baax a baax. Boobu ak léegi nag ñoo ngi koy bëgg, mais mënuñu ko woon am. Tey la ko suñu borom dogal fii nga xamante ni mooy fitness bu nekk en face Saint-Lazare. Coach sa code nag ñu koy nuyuwaal bu baax a baax au passage, ndax mu ñu ko yombalal, di nit ku baax, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Mbokk yi, déggoo ma de ak Jàmbaar News, képp ku leen gëj a gis dañ ko loqati indi leen ko, ndax dañoo bëgg a jàmbaar bokk ci site yi nga xamante ni gars yi dañ leen di bàyyi xel. Ñaanal leen ñu te ngeen yokk abonné yi, ñu wéyee liggéey man ak Jibi. Di leen joxaat dig daje beneen si beneen numéro ak beneen invité. Jaay ngeen jëf.